Loo xam ni it waaj na ko ci, Yàlla na ko ci def ci jàmm, mu daal di teere ci jàmm, Yàlla taxawu ko ci, suturaal ko ci bu baax a baax, ndax xam naa ni gan yi dina bari lool. Waaye Fall it ku wax gàmm wax ko ca cene ba. Fall yaaram borom dara ju riis ji, moom it gàmm ji wax dëgg Yàlla dara la ca. Te mi ngi koy waajal bu baax a baax a baax. Yàlla na lépp mat ci kàttanu borom bi te day mat sax incha allah. Yaa nga cene ba.
Ah, bi ma wootee de, ki njëkk a ñëw mooy préfet Djibi Diallo.
Ah, kooku jarul nga koy woo yow da nga koy bippe rek.
Préfet moom bi ma ko bippee moom.
Samay papa yi xol gii.
Préfet bi ma ko bippee moom wuyu na ma.
Sama papa la.
Te xam nga Thiénaba dama caa takk rib.
Ah, takk nga ci rib.
Amari Ndaak mooy borom Thiénaba. Ba muy dem Samba Sadio, daa jël doom yi mu jural boppam yóbbu joxe leen ci daara ji. Ñaari jarbaatam képp la àndal, muy maa jooja ak Daawur. Daawur a jur sama ndey, maa jooja jur sama baay. Xanaa maay Thiénaba.
Yaay Thiénaba.
Eh waay, laal la looga.
Yaay Thiénaba.
Maay Thiénaba moo tax gàmm gi moom ku woote ma woote, ku wootewul ma woote.
Nga woote sa yëfa.
Sama yëfa.
Danga cee takk rib.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Incha allah nga yegg ci ak jàmm.
Nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ñu ci woo Bougane Gueye. Bougane nag.
Guèye nag soo ba tey Njaga lim lay woo mu ngi bëgg a bëri. Parce que Njaga minute bu jot mu tourné ne ma gëj ngaa dégg Bougane.
Xam naa Bougane problème am mooy ku ko SMS mu tontu la, ku ko woo mu wuyu la, waaye ku ko bippee du la faare.
Bougane dama ko gëj a dégg sax. Guèye da Guèye Njaga bippewu la, da la SMS.
Dama ko SMS.
Nee naa ko te ma audio Bougane ko Bougane Njaga li may laaj soo tey li ma laaj Bougane mat na 20 fois.
Mbaxana bu xonk laay sol. Non, Bougane kay.
Man Bougane gëj naa ko dégg.
Moo ngi fi de.
Bii ci réew mi.
Tuxuwul, demul fenn.
Tukkiwul, demut fenn.
Bougane a ngi fii ci réew mi.
Arama nga ñoom rek wuyul.
Ah.
Ma ne ko arama nga ñoom rek wuyul.
Maa la wax loolu. Bougane maa ngi koy woo baax a baax, di ko jaajëfal nag.
Fall sama waa ji.
Ndax chaque année mat sonorisation bu Thiénaba Bougane na koy joxe.
Macha allah, macha allah Guèye.
Xam naa ni 2 at yu ma wóor.
Sans tambour di trompette.
Waaw, 2 at yu ma wóor yoo xam ni sonorisation bu Thiénaba Bougane na koy, gàmmu Thiénaba Bougane na koy joxe. Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin.
Ba pare jox leen direct, moo fa njëkk a def direct. Télévision Sen TV moo njëkk a def direct gàmmu Thiénaba.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ah, xam nga ni loolu fort histoire histoire.
Ñun nag gàmmu ku mu neex Ñun nag gàmmu ku mu neex nga toog sa saal ak sa njaboot wala nga toog sa kër yore sa kurus.
Retiendra. Waaw.
Di def ay salaatu fatiha.
Wallahi dëgg la.
Ndax ñun kër yëpp la ñuy dem.
Yëpp.
Gàmmu gi dañuy def ay synchro yu am solo. Ña nga ci këru diina fépp fu tëgg gàmmu laa la wax nii. Ci kattanu borom bi dañu fay dem Sen TV te en direct lañ leen koy jox incha allah.
Bougane kër kilifa diine yëpp ko war a ñaanal. Ñëpp ci gis seen bopp.
Amiin, yal na Yàlla nangu ñaan.
Waajal gàmmu gi kër tarixa yëpp fi jaar. Amul tarixa bu boo xam ni jaaroo fi.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Amin Gueye.
Jërëjëf.
Amin, amin. Mu ngoog di ñaanal ñëpp jàmm. Sama yaay Caam Dembal Caak ak Jogomaay, maa ngi ñaan Yàlla xaare ko aljana fernaw si gën a gën yaa kawe. Di ñaanal sama yaay it Ajaratu Absa Dieng Sall, Yàlla na Yàlla xaare ko aljana, daal di nag attee ko ci yërmandeem. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci plateforme bi. Sama doom Bousso Diouf maa ngi lay nuyu, namm naa la. Ndeye Fatou Diop maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Olga Dacosta maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Nabouza Konaté maa ngi lay nuyu. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk góom ci plateforme bi, ñu ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziar, waaye itam ñoo ngi leen di dalal ci seen émission waxtaane ko. Tey it robe bi Baye Karim Couture moo fi jaar, sama mag ji Oumou Dia, madame Diouf. Ci kanam tuuti dinaa ñëw ci numéro am. Collection gàmmu nag la nekk saa si tembe. Lépp lu nooy loo xam ni it bu ngeen demee gàmmu fu mu mënti doon, tàngaay du leen sonal, woo leen ko Baye Karim Couture, ci saa si la leen koy ñawal, livré leen ko te sur mesure lay doon, jarul sax ngeen di déplacé wu. Dinaa ñëw ak moom incha allah fii ak fin émission. Mohamed Diop maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Sama yaay maa ngi lay nuyu.
Mantulaay maa ngi lay fay, di am mbégte ak bànneex di feggoog ak yow, di nuyu âge jaga moom xam naa ne mooy cere ba, waaye xam naa ne man Tiwaawan sax naa fa sax. Sama ndey ak sama baay génn ma beneen Alaaji Malick. Sama baay lañ ko tuddee. Joxe ko àddee bi ma amee 5 at ba bu muy dem bàqee di fekk sëriñam génn ko. Macha allah, sama yaay maamam moo daan root di indi Seydi Hadji Malick, mu jàpp mu dugg mont man bilaal yi laa doon. Kon macha allah law la ca yal nañ àggalee suñu sago. Xam naa préfet moom xamul ni sax man Tiwaawan laa dëkk. Mais loolu njaga war na bi muy wax ak moom mu wax ko ni naaj Tiwaawan la dëkk. Mais loolu amul problème.
Dalaa joxaaleel addiya sëriñ bi rek. Dalaa yéene waale ci sëriñ bi. Ndax yéen a ko bokk.
Maa ngi nuyu waa Mboubeen yëpp, sama famille kër yaay yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu Ajatu Fatou Mbuub, di ko ndokkeel, yaay maire Bandar ak Iñaan Mbay, di ko ñaanal may sa Aminata Càmm dund lu bare bari, di ñaanal sa maam jaaga fii nguuda, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi te wéral ko, macha allah. Di nuyu sama goro Ajaratu Ayda Ndiaye, maam Ngoy Ndiaye, macha allah, laaw la cat sama ñoom yaay uma xayri ñoom njege Lim juum, mënuma lim ñëpp. Ah, daba saw sama soppe, sama xarit. Maa ngi nuyu daal ëtt bu benn biir ku fa yeewoo rek, jox naa la sama loxo xol, di nuyu waa Tiwaawan yëpp, di leen sargal, di leen jox seen wàccuwaay.
Mu ngoog, di leen ziara. Dañuy daal di dem suñu élément, fàttali nag gala Fojeka bi ñëw na ak le président Amadou Diagne borom Fojeka, le 22 octobre la. Li ci neex nag moom moo di sama papa xol lañ ñuy sargal, mu di sama papa Thione. Yaakaar naa ni nag ku ne xamoon na sama diggante ak papa Thione. Amadou Diagne it ku ne xamoon na digganteem ak papa Thione, ndax gala ba man boobu bi ma ko commencé xam ba tey, papa Thione laay gis moo koy tëgg. Donc ba ma fay mujj ci gala ba ci Méridien, papa Thione moo ko tëggoon. Donc nag tey papa Thione jóge fi, waaye nag ba mu woowee ñoom Koffi Olomide ak ñëpp, dafa jël Wally Ballago Seck ne ko ñëwal sargal sa baay. Donc ren ji Wally Ballago Seck di war a ñëwaat ci édition bu Fojeka bi le 22 octobre la ñu waajal ko foofu nag. Sargal papa Thione bu neex a neex, incha Allah dina fa am. Fàttaliku ay jëfam ak yëpp ci kàttanu borom bi dina fa am, waaye itam waxtaanee lu jëm ci intégration africaine dina fa am, muy lu ñu soxla jamono ji, ndax nag Afrique li ko sukkuwee ci ay coup d'état ak yeneen bari na, waaye itam ci lépp loo xam ni dafa jëm ci wàllu koom ak yeneen, soxla nañ ci ndaje ak waxtaan. Ndax gala bi, wax naa ko, du dem rek fecc ñëwaat, waaye la nga xam ni moo wër gala ba sax doon na lu ëpp solo, ndax nag am na ay forum yoo xam ne dañ ci daal di daje di waxtaanee lépp luy jëmale kanam Afrique, mu jëm ci wàllu li Afrique njaboote, waaye itam ni nga xam ne ay moomeel ak am amu Afrique la. Mu di forum bu Fojeka bi, lu ama am solo la. Dinañ ci ñëw ngir waxtaane ko, ndax nag daf nu wóolu ñun Sen TV. Chaque année Amadou Diagne Fojeka jagleel gala bi Sen TV. Kon nag loolu rek war nañ ko ci ñaanal bu baax a baax, waaye itam lam ko dippee sunu papa ji papa Thione doon na nag lu ñu gën a neex ren jii nii ci gala bi. Di ko ci sargal aussi moom Amadou Diagne Fojeka, di ko jaajëfal ci cër bi nga xam ne jox na ko Sen TV, waaye itam joxaale ko sunu papa joojee nga xam ne duñu ko fàtte mu ko, di ci ndokkeel sunu yaay ju baax jooju di Kiné Diouf jaaga bu baax a baax a baax, moom mi nga xam ne nag wax dëgg Yàlla waxtaane ko yëfam la. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, taa Kiné, di la ziar bu baax a baax a baax, nuyu ñu taaxu jë ak njaboot gi foofu yëpp. Sunu papay bopp Amadou Diagne Fojeka, le 22 octobre incha Allah dinañ leen jox peut-être ay numéro fii ak suñu émission yi di ñëw yoo xam ni su ngeen ci wootee ci kàttanu borom bi di ngeen mën a am ay réservation balaa ticket yi di jeex, entrée yi ngeen mën a dem ci Wally Ballago Seck boobee ca Méridien Président, incha Allah lay amee. Ñu dem xooli suñu élément léegi léegi daal di ñëwaat.
Njaga de, ndaw soos li mu woote noonu ci affaire sa borom kër noonu, nanguwul sangu, nanguwul toppatoo borom boppam, surtout nag affaire brosse bi.
Waaw.
Surtout nag loolu moom Njaga moom insisté ci moom Njaga. Wër na Yàlla loolu moom.
Lan nga ci dund?
Da ngay am sa borom kër, Njaga.
Waaw.
Macha Allah, yow nga bëgg sa bopp, nekk nit koo xamante ni dangaa set, dara du la tax, dara du la laal. Nga am borom kër boo xamante ni nii moom bu sangoo bala moo sangoo, même bu dee temps tàngaay, bu sangoo bala moo sangoo dina am 4 fan. Yaa ngi dégg? Boros moom du ko fowee, du ko rewee, socc moom da ko sax xamul ba koy laal. Yow wutal nga ko lu muy defee, wutal nga ko socc, wutal nga ko brosse, wutal nga ko pat, insisté ci di ci wax ba ci xuloo jo nel dem ba yàgg mu ñu la carrément defuma ko.
Wala loolu.
Waaye léegi Njaga, waa léegi xoolal Njaga, léegi loolu neex na Njaga. Man sax, man bu dee man nii soxnaam, ah dëgg la, métti na ci man de, mais dinaa am lu ma mën a muñ sax parce que sama borom kër la. Mais imagine tey bu toogee sa mbokk wala sa xarit wala mu toog, parce que gémmiñ gi mooy xeeñ xeeñ boo xam même boo ko daanee 10 mètres.
Walaay dëgg la, walaay dëgg.
Boo ko daanee 10 mètres, xet gi day ñëw te day nekk benn façon xet goo xamante ne nii Njaga kenn mënu ko supporter.
Walaay dëgg la.
Di nga gis sax ko jékki-jékki tàggoo dem te dafa amoon intention toog wala bëggoon a toog waxtaan, day déplacé wala mu jóg dem, parce que am na ñoo xam te ne lu naqare duñ ko noonu.
Déedéet, duñ ko, walaay dëgg la.
Léegi nag loolu nag Njaga nag neex na nag. Boo demee fenn, boo ñëwee bu say tànk takkee, nga fekk nit ki lal dara bam bu weex tàll, say tànk takk. Xanaa bu dee sangu woo sax, boo ñëwee, boo demee fenn ba yow nga raxas say tànk.
Walaay.
Ak nawet bii nii, ah day ñëw fekk la nga defal sa néeg ba mu ni booy, tànk yi takk ci nawet bi, mu ñëw rek dugg ci néeg bi, teg ay tànkam, yëg ci lal bi, teg ay tànkam, ah nga mujj ëbbu armoire bi, seet benn affaire boo lal ko ci côté tànkam, ne ko may ma ma lal lii, mu may la nga yëkkati, mu yëkkati tànkam, nga lal affaire boobu pour rek mën a kii sa darab. Lii tamit neexul tamit Njaga. Mais man affaire ay darab beeg ay yooyu yëpp man amul problème. Man brosse bi mooy sama problème man. Brosse bi man brosse bi mooy sama problème, parce que dafa dema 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 dem dem ba léegi bëñ yi dafa tega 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 teg ba teg benn affaire bu mel ne lu giri. Waaw, dafa dem ba bëñ yi dafa yàq. Man nag wax naa lu nekk, wax naa ba sonn. Xëy na boo waxee, xëy na mu tombeeg mu seetaan la, xëy na mu
Duñ ko jox seen jabar ñu for ko.
Mu ngoog, di leen jaajëfal. Élément bi mu ngoog, daal dinañuy dem seetaan ko, daal di ñëwaat, mu jëm ci wàllu cet, waaye itam ci wàllu comportement diggante ñaari waay dencante. Li ci ëpp solo, wax nañu ko, dafa am benn pàcc boo xam ne dafa jàpp ni rek set ak jonge Jigéen la war, moom moo ko moom. Waaye nag sëy ñaar nit ñoo koy doxalante. Dañoo bañ ba dañu wax boo tuddee sëy da ngay tudd intimité. Te ñaar ñoo xam ne, ngeen baal ma ci terme bi, dañoo bañ ba olof da koy rafetal di wax jaxasoo. Lu jaxasoo nag mooy loo xam ne day dem ba kolente ba doo ci xàmmee keneen ki. Loolu nag bu demee ba am, dafa am loo xam ne nag dëgg-dëgg dafa war a am le minimum ci wàllu hygiène. Le minimum mooy sangu bi, brosse bi, même boo parfum wul, sangu, brosse bi. Parfum nag dafa nekk loo xam ne complément la, parce que boo ñaqee sax moom mooy lay dimbali ba loolu di gilli à la place de xet gi nga xam ne war naa, parce que nit humain la rek. Amul koo xam ne nii di nga ne man duma am xetu yaram, mënta nekk. Léegi kay li nga xam ne moo ni tàqaleeg wala moo ni wutaleeg mala yi mooy nga fexe ba xet googu bu la nit jegee ci kàttanu borom bi ngay éviter nit kooku di yëg ni yow loolu mi ngi ci yow. Loolu nag li koy joxe du lenn du sama yaay wax na ko démb, hygiène corporelle moom moo koy joxe. Hygiène boobu nag moom dafa am ñoo xam ne dañoo jàpp ne dafa féete benn boor, beneen boor ba waru faa am. Moom soxna si mu ne loolu du yoon, parce que ci ñaari côté yépp wax nañ ko ci la war a nekkee. Wax nañ démb, jox nañu ay remède, jox nañu ay exemple ci loo xam ne peut-être nit koo xam ne yaa ngi dund loolu, boo fa jaaree Yàlla mën na laa dimbali ci it bu soob ci kàttanu borom bi nga mën koo wàññi, wala bu mënul dañit ba set wecc, nga xool daal comportement bu set boo xam ne di nga ko am. Gis nga faal, léeg-léeg dootoo bëgg sax bëgg dugg bus Tata, wala nga bëgg dugg bus Dakar Dem Dikk, ndax danga fay taseel ñoo xam ne yenn saay danga naan sax yow lii du yaram kese.
Walaay dëgg la.
Yenn saay caleçon yi la, yenn saay ñun jigéen ñi suñu soutien yi la, yenn saay ñun jigéen ñi suñuy njiit laay la. Yenn saay nga gis jigéen boo xam ne mën na jël benn jupon yooyu ñu jiitale.
Waaw.
Faal da koy solo solo sol ba boo ko xajee day mel da nga ko daakaande ndax sol gu metti.
Walaay dëgg la.
Yenn saa yi nga gis jigéen ñoo xam ne, dama Yàlla jéggal ci terme bi, dañuy am ay perte, parce que jigéen am na période boo xam ne bu ñëwee ci yow mënta ñàkk lu génn ci yow, mënul ñàkk. Mais bu demee ba abusé nag, da ngay dem hôpital nga xool ko, parce que loolu mën na andi problème. Su dee it perte yooyu nga xam ne dafa war a ñëw te normal, dafa am couleur bu changé wala xet bu changé, da nga war a dem nga xooli ko, parce que loolu dañu ne moom moo normal. Loolu lépp nag yaay ki set la, parce que boo jegee gynéco wala sage-femme yi, am na ay gélules yoo xam ne bu ñu la ko joxee, boo ko defee muy ku vierge gi ak ku vierge gi, ngeen baal ma, am na loo xam ne boo ko utiliser ci kàttanu borom bi, perte yi day normalaat, mel na mu meloon te dootul amati benn xet bu mu àndal wala couleur bu changé. Loolu rek ci côté jigéen bi la, mais ci góor ñi aussi yenn saa yi ñu def yu doy waar yoo xam ni dangay sax gêné wu di ko wax ci télévision, parce que comme ay kilifa dañuy seetaan, mag dañuy seetaan. Te démb ba ma wàccee yaakaar naa ni appel yi bëri na, di leen modéré bu baax a baax ci kàttanu borom bi. Waaye daal jotaay bi ñu xam ne gën a leeral ne du sànni dara wala wax dara moo tax, mais defaru rek ngir ñu gën a defar toogaay bi. Looloo tax ñu indi ko ci kàttanu borom bi. Ñi nga xam ne peut-être ñi ngi leen di vexé wala dara, ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax, gën a defar suñu bopp ñun tamit ba pare door a digle leneen la ñuy daal di def ci kàttanu borom bi. Ay ca faal.
Jërëjëf man, Yàlla nañu Yàlla may ñu xam suñu bopp.
Amin amin.
Nit bu xamul boppam du xam mooy kan.
Aha.
Te xam sa bopp moom mooy nga commencé def entretien sa bopp. Gis nga entretien ñu bari dañoo defee ni ci moteur lañ koy def, waaye nit ki si boppam dafa war a def boppam entretien. Gis nga dafa am ay pores yu nekk si ñun di dund, tilim da koy fatt. Nga wax nga naan du ma ñàkk, fekk say pores ñoo fatt moo tax doo ñàkk. Mais nit ak ñàkk ñoo ànd. Mais da ngay fexe ba boo ñaqee nit ñi nga dendal wala nit ñi nga jëm du leen déranger. Gis nga mantu, démb dafa am ku nekk ci di liggéey ci santé, mu wax ma wax joo xam ni bettu ma, ndax dama ci daan bàyyi xel. Dafa wax ni yenn saa yi nga gis ñuy rawli jigéen, même seen liggéey la, waaye lay dégager ci moom da ngay wóor ni du li mu andi ci moom la ne. Imaginer loolu, nga dem, c'est-à-dire que di war a am doom, ñi lay rawle jéppi la ndax sa salte, ba buñ dee dem duñu préparer seen bopp.
Njaga, doguma la, am ñoo xam bu ñu demee visite da nga koy ubbi ni ko dama nga raxasu defar ba set nga ñëwaat.
Nga ñëwaat.
Mooy dëgg.
Am na.
Xoolal loolu, dem bañ lay fàttali sa bopp, c'est-à-dire que xoolal loolu, di def visite ñun la demal nga raxas, demal nga setal sa bopp. Soog a ñëw.
Foofu it faal.
Waaw.
Man ak yaay faaw ñu def fi point taxaw. Gis nga booy dem ci visite, que sa gynéco bu góor ba la wala sage-femme ba la wala gynéco bu jigéen ba, da nga war a, bu doon yow benn nga set, da nga war a yokk set bi 10.
Dëgg la.
Su dee da nga wannu lor ngay dem visite, am na ñoo xam ne faal saltewul, dañoo xamul. Am na ñoo xam ne yaay dañoo xamut ni lii lañ war a def. Li nga war a njëkk def mooy da nga war a raser sa bopp. Booy dem visite, da nga war a raser sa bopp ba set.
Ok.
Ba set. Soo paree, am na yeneen yu ñuy jaay, genre citayal wala yeneen ak yeneen, nga jël ko teg ko sa douche. Su dee amoo douche, nga teg ko sa néeg. Booy dem ci gynéco ba, moom ngay jël nga raxasoo ba set, gannaaw ba nga rasé woo ba noppi. Soo paree nag, nga jël sa lu wow, nga màpp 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 ba mu set, nga door a sol ya ngay sol, nga door a dem. Parce que tamit yooyu précaution la yoo xam ne danga ko war a jël, parce que bu doon yow da ngay jël 10 minutes ci sa toilette intime, bés boobu da nga war a jël 20 à 30 minutes ci sa toilette intime, parce que da ngay jël sa bopp dem exposé ko keneen. Déjà yow exposé bi nga exposé sa bopp keneen rek da lay gêner. Kon nag précaution yi ak cet gi foofu dafa war a gën a yokku. Ñu bàyyi la nga continuer.
Am na ko ne si ligne bi.
Allo?
Yaa ngi dégg man?
Allo? 88 le 628 89 90 ñu bës 2, 88 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2 ay ca.
Ku dugg rek ñu bàyyi ko mu ñëw.
Waaw.
Mantu, gis nga yenn saa yi nga dugg ci kër, surtout kër location yi, xoola boo fa duggee rek da ngay gis ni xoola ñoom ñëpp ku ci set amu ci, ndax dañuy jiiñante tilim gi. Escalier yi du ma ko bale. Yenn saa yi da ngay yéeg di yéeg muy tilim, ngay yéeg muy tilim ba fa nga jëm nga soog a fëgg, kooku nag soog a defar, parce que dañuy jiiñante te nu ñu koy waxee Immeuble bi ñu bokk, kenn ku nekk bàyyi kook sa morom.
Immeuble bi ñu bokk.
Te pourtant kenn ki bu setee mën na wàll ñëpp set.
Dëgg la.
Parce que dañuy wax ni bët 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 kersa la. Man la nit ñi di seet si, man la ëpp la nit ñi di seet si, man dama koy defar ba ku ma ciy fekk fekk si ma.
Buñ organisé woo sax mën na ne.
Bu merci beaucoup, bu ñu organisé woo sax.
Jànk defaral jour temps.
Wallahi yenn saa yi tamit mantu nga bëgg a set, ki nga dëkkal ni doo fi setee.
Dëgg la.
Yenn saa yi nga bëgg a set, dëkkandoo bi nga dëkkal ni doo fi setee, lànk ni doo fi setee. Parfois nga bëgg a set ci toilette yi, dëkkandoo bi nga dëkkal ni maanaam yow ngay defar moom muy yàq.
Dëgg la.
Yenn saa yi ngay bale sa buntu kër, ki nga dëkkal moom lu mu bale sànni la ko. Yenn saa yi nga bëgg a set, ki nga dëkkal lànk ni doo fi setee. Gis nga mantu, yenn saa yi am ay soxna yoo xam ni, ay soxna yoo xam ni wallahi du ñu fóot seen caleçon jëkkër. Bañu ñu koo fóot, nañ koy summee moo tax duñ ko fóot. Jëndal leen bu bees ñu solaat ko moo leen gënal ñu fóot ko.
Ñu jël bee def na.
Sànni ca poubelle ba.
Oto mbalit.
Ca te xoolal, dañ koy lonku de, duñ ko jël ak loxo de, nii la ñuy def, lonk ko, lonk nii, lonk.
Bàyyi naa.
Dañ koy lonk te duñ ko laal ak seen loxo.
Waaw, loolu moom amul moom. Loolu
La ilaha illallah.
Am na ku ma woo nee na ma dañuy bàyyi ci kilo di ay kurut, xaw ma nag luy kurut.
Yenn saa yi xoolal.
Ay. Kurut.
Naan mi may seetaan.
Tët Yàlla baax na ba silip amatul, caleçon am.
Ngay xale duñ téye caleçon yi.
Déedéet, dañ koy lonkandi yóbbu ba fa ñuy sànni, ñu sànni ko fa.
Njaga du ma topp jaga.
Parce que dafa am caleçon yoo xam ni mantu jëndal ko bu bees mooy gën nga fóot ko. Parce que nañ koy summee la, maanaam defe nañu ni caleçon bi dafa war a jar njëgam.
Ah.
Wallahi yenn saa yi nga ji nga surtout bi xale yi commencé check down, yenn saa yi nga ji xale yi bàyyi ceinture bi, caleçon ba ñu sol da ngay xam ni caleçon bii mu lay wan setul, caleçon bii mu lay wan setul. C'est-à-dire que dafa am ñoo xam ni ñàkk set seen yëf la, maanaam dañ koo tippoo, dañ koo dàq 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 ba ñëpp ni loo koy doyee, ñu jël ñàkk set def ko seen kanam ni ñoom ñoo ko moom, duñ ko bokk ak kenn. Mais problème moom mooy yow boo setul pour yow sax nga set ci fi nga jëm. Boo setul pour yow nga set ngir sa soxna wala sa njaboot wala fa ngay milieu ba ngay kiyee nu mu tëddee, milieu ba ngay fréquenté. Mantulaay, yaa ngi wax tata yi tey ñoo ngi jëm ci gàmmu, te nit ku nekk jikkoom nga lay yóbbu ci gàmmu gi. Mantulaay, am na koo xam ni jikkoom lay yóbbaale ci gàmmu gi, te gàmmu dañ faa laaj set set ak sellal yaru. Mais da ngay gis parfois nga gis gan gu ñëw ci gan gu ñëw fekk waa ji defar néegam ba mu normal, defal salle de bain mara day taali, mu def fa la ko neex te du sa sotti ndox. Fu ko suufu salle de bain bi, maanaam boo duggee salle de bain bi da nga gis buñ dee dugg suuf seeg lépp la ñuy àndaale.
Fu ñu neex sànni seen coton yi. Wallahi gàmm yi bu jeexee da ngay gis ni bëri na, ngeen baal ma, foos yu bari dañuy fat.
Mais ci entreprise sax dañ koy def.
Dañ koy def, jërëjëf.
Utiliser, changer wu ba pare jël mbir ma sànni ko foofu.
Ah, sànni ko ci biir.
Allo.
Loolu nit mën na la sax def lu bon.
Wallahi wa taala.
Loolu
Allo Mantou.
Alors am na ko ne ci biir.
au delà de saleté bi sax.
Moo
Allo.
Waaw Mantou.
coxor yi ñoo gën a salte ñëpp.
Waaw, bonjour.
Allo.
Waaw.
Allo Mantou. Na nga def?
Waaw.
Man la Abi Samba Ndiaye.
Abi Samba, ñoo ngi lay nuyu yow.
Maa ngi lay delloo ziar. Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax, ñu ngi lay ziyaare.
Maa ngi bëggee émission bu baax, di nuyu Ndiaga, di nuyu mama Ndak.
Maa ngi lay fay.
Di la wax ne Mantou, li Ndiaga wax lu dëgg la. Am na ñoo xam ne salte dañ ko jël def ko seen yëf.
Billaahi bokkuñu ko kenn.
Te li ñuy wax naan boo saltee doo wér.
Déedéet.
Set dara gënu ko ci àddina. Lu waaye lu ngeen waxadi waxadi rek, billaahi am ngeen lu ngeen bàyyi.
Na ko wax de.
Te Mantou, di la wax nag, am na sama benn compagne boo xam ne mi ngi tudd Ndey. Maa ngi lay ziar bu baax nag, kontaan naa ci émission bi.
Jërëjëf.
Jaajëf. Mu ngoo ko billaay billaay billaay.
Jërëjëf Aji Samba.
Fall wax kii wax na dëgg de, Mbarka Jom googu mu dem na ñoo xam ne dañuy sànni mbalit buntu kër jàmbur yi.
Wallahi.
Loolu lépp ci xeetu salte la de.
Laa ilaaha illallah.
Tayal tuuri mbalit
Yenn saa yi nga dugg ci benn mbedd rek.
dem di ko sànni ci buntu kër nit yi.
Xoolal. Yenn saa yi nga dugg ci benn mbedd di nga xam mbedd mi ñi kër yi ko seq set nañu wala setuñu. Yenn saa yi nga dugg ci mbedd rek xam mbedd ma ña ko seq set nañu wala setuñu. Yenn saa yi nga dugg ci mbedd mi xam kër ga fa gën a salte. Yenn saa yi nga dugg ci appartement xam appartement bi fi gën a salte. Gis nga mantu, yenn saa yi jigéen jéggi sa ndox te doo ko naan. Yenn saa yi jigéen jéggi sa ndox te doo ko naan. Yenn saa yi góor jël semi kolu chemise bi da nga koy xool. Kolu chemise bi rek incha allahu bu daara ji manqué woon daa, kolu chemise ba rek mën naa def daa. Wey du ko toppatoo, du dagg ay weyam, wey yaa ngi ñuul kuk.
Surtout loolu yii.
Bu dee wax yée ngi weex tàll.
Ay
Fall.
Te ah wey yi we yii.
Fall, surtout loolu yii. Yii boo ko talalee nii mu am tache yu ñuul yi nii.
Waaw. Dafa am benn xale bu jigéen.
Fall, insister ci weey yii.
Dafa am benn xale bu jigéen dafa maa mas a wax ni ma su ma dee xool góor gu set xam nga fu ma koy xool ci col chemise beeg wey yi.
Allo.
Waaw.
Allo oui. Allo. Ay ci Fall.
Yaa ngi dégg dañu ma bu ma dee xool góor gu set ci colu chemise ba laay xoolee ak wey yi. Yenn saa yi nga gis koo xam ne wey yi da koy bàyyi yu ñuul yi fees fa dell muy ay aaylu naan ko nii nag.
Njaga, bàyyi ngay def ay waay.
Naan ko nii nag tey mu dee.
Fall, lii tax bëgguma woon toog.
Seen problème moom mooy gis nga nit
Bëgguma woon toog.
Yaa ubbi débat bi de.
li ma wax démb benn soxna di ma ree, nit day xam boppam.
Déedéet, man émission bi dañ koy tëj. Yaa doo jël parole tey.
Mantu nit day xam boppam.
Yii Fall di wax nii.
Gis nga góor ñi nañuy xam seen bopp, di seetlu seen bopp. Maanaam def seetu ci sa bopp, maanaam bala ngaa génn, bala maa jëm fenn, di nga gis koo xam ni lu ko neex lay lekk, du galax ndiku, su añee du galax ndiku, lekk petit cola boole ko gros, luñ ko may mun la ma ñam ci. Dégg nga siiñ mi ni siiñ mi weex zone zone ba mel ni bëre ci nekk. Bu la gisee nag naan la dama laa soxla, kaay ma déy la, ndax yëg nga nàngam.
Doo ba dee de.
Bu waxee ak yow mu mel ni
Li sama chéri Anta Ndoye doon wax, buy añee ba pare diggante ba ji mën boo ci ceeb yi nga cey génne mën naa suur nit.
wallahi.
Ay waay, bàyyi leen yu bari ngeen di wax.
Xool problème mooy nit man non gis nga nit ñi nañuy seetu.
Fall, c'est que yaa may wax loo noppi naa tey. Yaay tey moom noppi naa, c'est sûr.
Nit dafa war a seetu. Nit dafa war a seetu, xool seetu bi ni man ak kan ci set, xool bopp bi ndax war na koo defar war a waru koo defar, xool ker nopp yi, jël coton tige laal, jël soccu xool siiñ. Yaa ngi dégg am na loo xam ni soccu moom mënatu koo dindi, waaye dentiste yi bu da nga fay dem boo ko defee wallahi am na ay appareils yu ñu yor yoo xam ne dañu gis nga am na loo xam ne du bëñ de, du yax, dafa yàgg ci bëñ bi moo tax mu tafu ci ba soccu mënatu ko, brosse mënatu ko. Da ngay dem ci dentiste bi, ñoom ñoo koy dindi.
Détail rek ko.
Waaw, soo demee dentiste bi da ngay gis ni da koy teggi bàyyi fa bëñ bi, wane ne lii nekkoon ci bëñ bi tilim la gu.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Am na ko ligne bi.
Allo.
Soxna Mante, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu baax baax sang bi, bàyyi ci jàmm.
Ñu ngi ziar Xaaj Njaga di ko ndokkeel macha allahu taala ci ga.
Ñu ngi lay fay bu baax sang bu baax bi.
Ñu lay ziar bu wér a wér.
Jërëjëf mbay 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 mbay.
Di nuyu sunu yaay ju baax jooju, Mama Ndak.
Ousmane Bey.
Ousmane Mbaye.
Ousmane Mbaye.
Di rafetlu émission bi.
Jërëjëf.
Franchement, tey thème bu am solo ngeen jël, wàllu set. Nit nag, balaa ngaa setal kër gi, balaa ngaa setal société bi, balaa ngaa setal ñi nga dëkkal, il faut nga setal sa xol. Ba bu sa xol setul, doo mën a setal ci biti. Da ngay setal ci biir ba pare, doo ko génn ci biti, doo koo setal.
Mukk ci àdduna. Wallahi dëgg.
Parce que setul xalb dafa am, mooy setal sa xol ci mbooleem loo xam ni feebar la.
Dëgg la.
Njaga nee na nit ki war nañ jékki-jékki defal ko entretien. Entretien ci moteur, noonu lañ ko war a defaree doomu aadama. Tey moteur boo dul defal oto bi entretien, vidé ko, bu yàggee moteur bi day yàq.
Wallahi dëgg la.
Te moteuru doomu aadama mooy xol. Kon jamono ju nekk rek war nga dem ci nitu Yàlla mu defal la vidange, raxas sa xol ba mu set wicc ci kiñaan, ci mbañeel, ci siis. Soo paree nag doog a setal sa wàllu yaram.
Wallahi wallahi wallahi.
Njaga wax na ko, lu am importance la. Kër Yàlla ku setul doo fa.
Déedéet.
Parce que Yàlla dafa set. Bokk na ci lépp luy utiliser ci dund, boo lekkee brosu, sooy génn parfum ci nit ñi, sol lu présentable, parce que nit ci apparence lañ lay juger, ci la ñuy xam ni est-ce que kii nit la wala du nit.
Dëgg la.
Loo mënti jàng ak loo mënti xam, soo solee yëre yoo xam ni kenn xamul nu mu mel, ba pare boo ñëwee di dégager ñàkk parfum woo kenn xamul looy neex, nit ñi dootul la jàppee nit. Dañ lay marginaliser.
Wallahi dëgg la.
Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni an nazafatu min al iman.
Wallahi.
Ngëm bu ñu ko doon natt ci set lañ koy commencé.
La ilaha illallah.
Kon nañu xoolaat bu baax a baax comportement yi, rawatina couple. Couple am na couple yoo xam ni bañ leen waree sang yàgg na. Couple yu bari nañu.
Bañ leen waree.
La tilimal couple ya du ndox de, du ñàkk sangu de, xam nga lan la?
Ah.
Mooy ñàkk muñalante xol bi li muy laaj. Xol bu sell, muñal sa moroomu nit ki, xam ni kii sama moroom la, sama nawle la. Moo tax couple yu bari di tas.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ren nag njaga, sëñ Babacar Sy Mansour fa tabarakallah ñu ngi koy nuyu, te mu gàmm gi mooy waxuulu linnaasi xusnaa, mooy nañu wax ci nit ñi wax ju rafet.
Ah. Wallahi.
Kon nañu set xol yi, fa
Wax ju rafet. Seet
Ndeysaan, tem bu am solo.
tabarakallahu setalaat ruux yi.
te mu am solo.
Garaaw.
Yal na Yàlla defar jikko yi, yal na Yàlla sàmm couple yi.
Tem bu garaaw.
Ñu ngi lay gërëm bu baax ma yow Mantoulaye, man ku la sopp laa, parce que macha allahu taala taxawaayu góor nga taxaw foofu Sen TV.
Jërëjëf Mbay. Wallahi dëgg la.
Taxawaayu góor, nit dina toll foo xam ne ci liggéeyam la góor war a taxawee, fa tabarakallahu du ko
Jaajëf Mbay.
Loolu wax dëgg, jàmbaar la de, macha allah.
taxawee, mais jigéen moo koy taxawee. Mama Ndak moom Yàlla na ko Yàlla fay.
Amin,
Tey damay toog
Amiin yaa rabbal aalamiin.
fayal ñu ko bu baax.
suba teel du ko seetaan di bég rek.
Ndeysaan,
Yéen
Wallahi dëgg la.
Jërëjëf,
macha Allah.
daal yéen a fi nekk, yéen waa Sen TV yéen la.
jërëjëf,
Macha allah.
Jërë ngeen jëf.
Mbay,
Jërëjëf Mbay.
jërëjëf, jërëjëf.
jaajëf Mbay. Wax na yu am solo
Jërëjëf Mbay.
Mantu dafa dugg fu am solo.
waaye.
Xam nga nit xol, dama wax ne en général ñi tilim dëgg salte yéenewul nit lu neex, dañoo soxor.
Jërëjëf Mbay.
Soo ko démb.
C'est des gens lâches. Am na ñoo xam ni dañu iñaan, am na ñoo xam dañu soxor ba mënuñu def nit plaisir. Parce que xam ne boo sangoo parfumé wu defaru mu am lu ko neex nga iñaane ko ko.
Waaw.
Te xanaa xamul ni sa bopp nga koy delloo. Parce que soxor tant que soxore woo sa bopp sax des na.
Ok, iñaane sa bopp la.
Waaw, dëgg la. Waaw.
Mais xam nga ndaw si taxaw ci télévision joxewu turam wax ne xet gi bu tollee 10 mètres muy xeeñ, kooku sonn na, ku ko dimbali mu jël. Mais te set jaamu Yàlla la. Manto xanaa xamoo ni bala ngaa respecté kenn da ngay respecté sa bopp.
Dëgg la.
Xanaa yow boo sangul ngir jabar nga sangul pour yow am sa paix intérieure.
Dëgg la, c'est vrai. Allo.
Am na ko dugg ci ligne bi.
Allo. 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 Allo, salaamaaleykum. Aïcha dafa dem. Yaay.
Xam nga yooyu dafa bokk ci jaamu Yàlla. Nga ni doo sangu, doo bale, doo borosu, doo raxas, doo defaru ba jekk. Te xam nga am na loo xam defaloo ko kenn sama bopp. Mais jigéen ñi aussi am nañ ci part de responsabilité, parce que am na koo xam ne sama tànda Yaasin, Yàlla na ko Yàlla yërëm yokk leeram, daf daan wax ne ndaag booy ànd ak nit ñu la diw xaritama, dara xew na ñu ni demal woo ko ñaan ko njekk te mayu la, soo ko waxee du ko def, ne bàyyi ko du sa xarit.
Dëgg la.
Nit bu ngeen àndee war a sëy war na am benn complicité bu dox sa digganteeg moom ba nga xam ne yi nga koy rappeler, parce que nit mën nga ko rappeler à l'ordre te doo ko chiffonné.
Dëgg la.
Nit mën nga ko wax ne ko nii li nga wax ne ku la jox soccu message la, de ko nga jël ko soccu. Ku la jox parfum message la.
Wallaay dëgg la.
Ku la may tàngal wala chewing-gum message la. Parce que nit aussi ñun mënuñoo bañ a ànd. Il faut que nit ñi di ànd bokk lépp.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Te loolu muy lu sacré loo xam ne dañ ci war a jaamu Yàlla la, te boo ko defee pare am ci tuyaaba. Kon war nga waajal fi nga jëm, waajal sa njaboot ba bu ëllëgee ba ci juróom benn. Mais nit bu soxoree, iñaan, du sangu, du raxasu, du defaru, du def ni plaisir. Te am na ci ay góor, am na jigéen ñoo xam ñu ngi souffrir. Ndaw si xolam bi dagg na, xamoo jëkkër ji sax mën naa am du seetaan émission bi. Parce que man tey ci fajar bi ma leen di seetaan, damaa mujj di reetaan man kese, ma toog di julli di reetaan. Parce que yaa ngi déglu yoo xam da nga naan est-ce que yii amati na? Te am na tilim yu nu daajee ci paquet yu bees tàq. Parce que ki wax lii, am na téeméeri morom yu koy dund te mënuñoo egsi ci télé bi. Am na téeméeri morom yu koy dund te mënuñu ko wax, te ku leen ko waxal ñu jël. Am na ci góor ñoo xam seeni jabar dañu am mauvaise haleine, bu ne salaamaaleykum da ngay daw. Waxuma nag weeru koor moom bokk ci moom, bu dee weeru koor kër gi ngay génn bàyyi koog ñoom ba keroog ñuy ndogu. Loolu nag dafa jar a bàyyi xel. Lii du question vulgaire wala dara, mais il faut que ñuy waxtaan ak nit ñi, di leen wax ne mu demee. Am na koo xam ne xamul ni dafa war a màpp ba wow, doog a sal caleçon mu guus, am xet gu sedd guy jóge ci moom, te xun-xuneer xamul xetam. Am na yoo xam ne il faut nit di xam ne loolu boo defee ni sa gémmiñ di nga xam ne xasaw na wala baax na.
Ni day xeeñcu boppam.
Bala ngaa de tarte bay àgg ci dentiste, nga jël sa socc def ko ci doom bi.
Billahi maman.
Boo ko ci wokkee day mel ni jàmm moo raw pâte dentifrice. Loolu nag nit ñi dañ ko war am ñoo li nga wax ne am na ñoo xam ne xamuñu, mais jigéen bu xasee ba sëy war na mën a woddoo ñaari sër. Da ngay gis koo xam ne dafay civilisé, sañ sa ba jekk, dugg ci toilette, génn, toog, jóg sëram tâche. Mais kooku sàggante la. Sàggante la. Dafa am salte ak sàggan. Am na ñoo xam mën nañoo sangu ba sa sox yi, mais dañoo sàggane seen bopp. Du ñu xam fu ñu war a dox pour seen tànk weex, du ñu xam fu ñu war a dox pour yenn mbalit ma, du ñu xam omb sër bu tilim. Am na ñoo xam ne dañuy fëlëx fëlëxe, ñoo xam dañu xamul. Te ku xamul nag dañ lay xamante. Loolu c'est l'école de la vie. Jigéen ji nga xam ne moo jur doom moo ko war a tàggat ci loolu, que muy doom bu góor di doom bu jigéen. Jàngal ko les bonnes manières, naka ngay comporté woo ci sa bopp yow bala ngay egg ci am soxna, parce que loolu dafa am solo. Am na jigéen ñoo xam ne seen personnalité may na la ñu modeler leen à ta façon, ñu fekk la nga ànd ak nit ñu indi leen ci li leen neex. Loolu da nga ci am cawarte ak yar, parce que am na loo xam boo ko defee borom kër da nga koy frustré. Il faut nga di ko waxtaan ak moom ci fànn bu yiw, bu correct. Tegalal naa la ndox ma yóbbu la serviette bi, yóbbu serviette bi, yóbbu dàllam. Douche dafa war am saabu tout le temps, mais xaar ba dugg ci douche naan ana saabu bi di jollu meeru ngay doo bitig ba di jëndi. Yooyu dañ ko war a bàyyi. Gis nga mantu dafa am ay sàggante yoo xam ne jigéen da nga koy def, day dimbali góor ci salte. Yooyu yëpp jigéen moo koy def. Jigéen mooy jur góor, kon jigéen moo nekk à la base. Jigéen moo war a yar, moo war a yar doomam bu góor, yar doomam bu jigéen. Boo toogee ba yenn saay sax nga dem jënd say socc ñëw teg dama ku nekk may ko ñett. Sa saak bi ñu lay jox, joxuñu la ko pour rafetaay.
Déedéet.
Dafa am lu mu war a àndal, parce que jigéen moo war di xeeñ neex tout le temps. Mën nga ci am say déodorant yu tuuti, say bouteille yu parfum, def ci sa poudrier, def ci sa éponge, def ci sa mouchoir, am sa chewing-gum wala sa tàngal. Soo toogee tuuti xam ne yow mii de war na sa xet war na soppeeku, parce que boo toogee lu yàgg waxuloo di nga xam ne sa gémmiñ war na changé. Nga jël sa benn tàngal nga màcc, boo amul nga jënd xorom polle. Mbuusum juróomi rek mën naa def sa saak bi ay weer. Benn rek ngay jël lokk ko, boo waxee am jàmm, te dafay indi santé, li leeral bët. Mais yooyu il faut que nit ñi xam ni Yàlla bonne manière. Àddina yemul ci sol bu génn, àddina mu ngi ci biir kër, ci biir néeg, mi ngi ci rondalu jeeg ji. Nañu koy yebbi di ko bale. Rondal dafay yokk soj, day joxe allergie. Bari na góor ñoo xam fu leen fekk ñu ngi tis, rondal gaa leen jàpp.
Yore Mouchoir ni man.
Ak Rasulullah.
Rondal gaa leen jàpp de. Seen douche yi moom bu ci xalaata dugg.
Wallaahi.
Bu ci xalaata dugg, mais su ñëwee fekk nga defar ba mu jekk lal, dina xam ni fii dañ cee fara teg ay tànk fomp ko. Su ñëwee nga lal dara bu weex, war naa xam tànkam yi mérito wul lii. Mu dugg sangu, mooy leen ndaw si wax ci message bi mu yónnee. Kon ñuy woote rek du gën a set, du gën a xam, mais fi ñu toog nii sujet bu ñëw war nañ ci mën a waxtaan, sànni ci li ñu ci xam a kës néew, teg ko ba kenn ku ne mën ci jële njariñ. Set daal wàllu gor la, set daal yëfi nit ku yiw la, set daal yëfi jullit bu ne la ku mu mën a doon ak diine boo mën a bokk. Set dafa bokk ci jaamu Yàlla. Kon nañu bàyyi bopp suñu bopp xel. Sama bopp la gën a du bañ naa la. Am na foo xam ne boo fa tegu sa bopp kenn du la fa teg. Bu la fekkee ci mbalit mi nga ne ndootu ndoottaaral, du la jënd, du la bëgg a jënd sax ab si soxma la ak fa tey boo toog rond fa tëy rondal yi nañ koy defar, armoire yi nañ koy yebbi di ko bale, di ci pompe ba mu neex nga def ci ay yére, toppatoo seen caleçon borom kër yi. Bu xamee ne boo ko sumee ak nu ma ne dina la ko fóot passé la ko, su ëllëgee dina bàyyi xel bu réagir.
Dëgg la.
Parce que leen lu ne ngi ci biir caleçon, lu ne nga ci fekk. Am na jigéen ñoo xam seen sëtu ñi laay bul jegee, Su ko góor gi mënoon na lonk sànni ñu ko, da koy lonk. Am na jupon yoo xam ni wala corsaire yooyu ñuy jiital, am na ci yoo xamante ni maa day taali maa subaana.
Waaw, kii Bàyyi gàtt yi.
Yu gàtt yi noonu, am na ñoo xam seen bos bul laal bul jigéen.
Yooyu jaaykat yi war nañ am na ñoo xam ne waratuñ leen ko jaay.
Te da nga koy teg ba pare, bu ëllëgee boo solowaat sol ko.
Dañ ko bëgg nag.
Waratuñ leen ko jaay.
Selu njiit laay bu tilima tilim ba àkk ba daar
Waaw.
Bàyyi Ba yenn façon bàyyi ni jiitale léegi ci robe yeeg yooyu.
ne.
Am na jaaykat yoo xam ne am na ñoo xam ne waratuñ leen ko jaay, yaay.
Ah, ci moom la ñuy utiliser de.
Bu ñaar ñaar nga ci am yu ñuul. Moom ngay awantoo di koy sol.
La ilaha illallah.
Te bu ñuul bi doo xam sax ndeysaan, xanaa bu kada daanee ba giri nga xam ne kii war nga koo sensé.
Day wow rek nga xam ne lii tilim na.
Jigéen dafa war a am hygiène ci boppam. Jigéen dafa war a tal boppam. Jigéen dafa war a am yëkk yaramam. Xam lu ci war a génn ak fan lay waajee. Yooyu dafa am solo, te loolu nag nday moo koy def ci doom. Da nga daan teg sa doom ci sa wet di waxtaan ak moom. Soo demee ba am jëkkër nangam ak nangam de wut sër bu ndaw woddu. Mag ñi dañoo civilisé woon. Woddoo ñaari sër muy rawante. Xam nga benn bi sa bu taché mën ngaa jël beneen bi teg ci kaw woddu. Yooyu yëpp c'était de bonne manière.
Dañ daan teg la ay sër, yaay.
Dafa c'était de bonne manière parce que boo
Dañ daan teg
Mag ñi ñoo civilisé woon.
xasee ba sëy da ngay ubbeeku.
mag ñi dañ daan teg la ay sër.
Mais imagineel nga sol sa benn yére dugg ci toilette bi tuur ndox génn ñëw toog mu tooy xepp. Nga jóg wane gannaaw. Te am na ñoo xam dañu am kersa rappeler la à l'ordre wala ñun la xoolal sa sër bi. Yooyu yëpp càggante la. C'est la négligence. Woddu sër defaru ba jekk teg ca beneen du yëfi mag. C'est pour te protéger.
Am na jigéen ñu civilisé, buñ dee dugg ci toilette dañuy yóbbaale seen mouchoir.
Waaw, mais mouchoir sa du tere. Sama yaay dafa wax lu am solo de, di fagaru, di fagaru, di fagaru.
Di toog ba set, toog ba set. Gis nga njaga yàkkamti baaxul.
Boo fompuwee sax te lépp génnul, soo génnaale dafa mel ni fompuwoo.
Waaw.
Attention,
Même góor, même góor, même góor,
Day dafa gis nga njaga temps de toilette dafa am. Dugg ci douche patax patax génn, c'est pas normal.
même góor.
Góor ak jigéen a ci yem. Kenn ku ne nga tuur ndox wala tuur dugub lépp ci yem, war nga jël temps. Ba nga set nga nooy raxasu ba set, raxasoo saabu. Léegi liquide yi nga xamante ni 100 sax boo ko amee am ci benn. Def ko ci sa douche, am sa serviette, am sa ay mouchoir, parce que loolu du question boo ko defee ñu ne dafa tubaabe. Ana tubaab?
Waay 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 waay.
Jaamu Yàlla la, lislaam ba njëkk santaane set. Kon nañu bàyyi xelal suñu bopp.
c'est vrai.
Ñun ñi jigéen nag ñooy ndey di épouse di sœur di lépp di bàjjen. Ñoo war a yar suñu ay jaboot. Yar bu ëllëgee noo nekkee ak sa jabar di contrôler sa doom bu góor. Su fekkee da nga koy bàyyi rek mu faral doo ko demal sangu ci bombal sa tànk yi, dama nga raxas sa bopp, dama nga watu. Mais yooyu yaay moo koy def ci yow.
Dëgg la.
Am na âge boo xam ne bu comprimé bi
Am na jigéen yoo xam ne faal bul juum rek ba laalal sa loxo ni seeni coiffeuse yi nekk,
Maa la wax wala seetu ba.
bul ko jéem.
Mukk ci àdduna.
armoire ba ne bu ko ubbi.
Te yaay nga war a supermarché bi boo fi duggee bu mu mënti doon, nga laajte vinaigre blanc, nga dem sa marché ba benn daggitu limon ngay jël vinaigre blanc, da nga ci ut sa ñaari bouteille wala sa benn kubéeru bouteille yi boobu noonu, sotti ci biir sa 1 litre ndox, jël sa limon pressé ci. Jarul ngay jënd lave vitre, jarul dara. Gis nga loolu foo ko fomp set wecc, boole kook day indi xetam parce que citron day dégager odeur.
Waaw waaw, day dégager odeur.
Parce que dangay wax ñenn ñi ñu ne la aw ma loolu ñuy tuddee lave bois wala lave vitre, aw ma moyen jënd ko.
Oui oui.
Mais boo jëlee sa bouteille vinaigre blanc boobu noonu, ñaata mois la defar?
Soleil.
Wallaay dëgg la.
Gis nga soleil kayitu journal bi,
Xam nga journal day lave vitre,
Waaw
kayitu journal bi
day fomp vitre, mais
waaw
soo ci defee dóom ci
il faut nga am loo ko pomper.
waaw waaw.
verre moo gën a leer la vitre.
Doom, waaw, doom doom doom.
Boo ci laalee doom fomp ko ci verre bi ci seetu
Gis ay astuce yi nii.
Wallahi doom wax na dëgg.
moo gën a weex, moo gën a gaaw a set, parce que la vitre sax mën na am ay taches wala dara. Mais boo ko defee doom def ko ci sa seetu day mel ni jàmm. Ba pare mantulaay am na jigéen ñoo xam seen kër day sedd guy, du am cuuraay te jarul am.
Déedéet.
Gowe gi amul dara moo dàq sax bu nu defar.
Wallahi dëgg la.
Waaw, baax na.
Nga xëy rek sànni sa am ñoo xam ne dañu boyal at ba at la ñuy boyal.
Yenn saa yi ma wax leen ni leen gowe dara amut moor, gowe bu wow bi bu Waalo bi
Amul moroom.
Am na ñoo xam ne at ba at la ñuy boyal.
yaay amul morom. Waaw,
Waaw.
Dañuy jëndandoo ànd rek bokk ci nit ñi boo ca fekkee wenn xal.
dañu mel ni man rek am rab.
Waaw, am na ñoo xam ne seen ànd moom saa yoo ubbee bët ba bët ba di la xool nga teg ca benn doom boo yeewoo loolu
Waaw, man moom man dama am rab. Waaw, man dama am rab. Waaw, man moom
Wallahi dëgg la,
sax day baax nag day
man moom rab boobu loolu
wallahi dëgg la.
ubbi waate.
moom dama am rabam, rabu boyal am naa ko man.
Waaw.
Ah, sama njëkk yi may
Non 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 non. Daa bokk set.
Du question de set bi, dafa am ñoo xam ne dañu farataal cuuraay, dañu farataal boyal, dañu ko
message ñoom mati mbay mbooja bëgg-bëgg la.
Gis nga àjjana daal.
farataal.
Am na kër yoo xam day sedd guy mantu.
Man comme man chaque jour ay góor a may fréquenté, man
Gis nga àjjana.
Ba pare am ñoo xam dañu ubbi seen ay palanteer parce que seddaayu kër néeg da nga koy ubbi mu aéré am soleil.
foog ma farataal cuuraay. Guus guus sinon guus fi
Da ngay ubbi sa palanteer, ubbi say buntu, aj rideau yi.
Yenn saa yi nga ubbi néeg.
Yenn saa yi nga tekki rideau yëpp. Am na ñoo xam rideau yi duñ ko fóot at ba at wala 3 at yu benn yoon lañ koy fóot.
Wallaay dëgg la.
Tekki ko, aj néeg ba bàyyi ko mu aéré, naaj bi dugg, nga yebbi bale def grand ménage, raxasaat, wëlbati lal ba, wëlbati armoire bi, defar sa kër. Am na ñoo xam tey bu ndaajatoon seen lal ak seen armoire, chef de quartier leen di
wëlbati lal. Sama yaay gi woon ma gëj a dégg
Lu neex.
jàpp.
wëlbati lal.
Wallaay dëgg, wallaay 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 wax na dëgg.
Waaw, wëlbati ko, changer position bi.
Position bi waaw.
Sama yaay ba sama yaay boo bëggoon
Day neexal tëddin.
Mais grand ménage jeeg da
loolu wëlbati lal.
Day neexal tëddin.
ko góor ñi des fois dañoo bëgg changer de ñoo fekk armoire bi féete lal bi def ne nga def coiffeuse fóot rideau yi wekkaat ko sa néeg day am beneen temps, day indi beneen niveau, beneen atmosphère ngay dund yu beesaat te say beesalaat rek la.
Waaw wow. Day neexal tëddin. Wallaay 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 wallaay.
Dëgg la,
Te am na góor ñoo xam ne ñi ngi dem naa ngi faaw di dem fex kenn mënatu leen a jot ndax la leen fëxal dootu leen indi ci biir kër gi.
dëgg la.
Kër gu sedd guy tout le temps doo da ngay tëju, doo taal cuuraay, amoo pompe yi sax boo ko am na ñoo xam dañ koo allergie. Mais boyal def ñetti gowe sa kër soppeeku tàng Am douche di ko pompe di ca def ànd. Loolu mooy dëgg, mais négligence bi dafa ëpp. Am na jigéen ñoo xam mu ñu xëy na xëpp xëppaaral fan toog di ndékki, ña nga toog di joxe ko service, kay togg añ ba bu ñëwee fekk ko fa boole ndékki, kaasu ndékki yi day fekkante boolu añukaay yi. Yooyu mooy indi mbóot yeeg jinax yi.
Dar ko.
Fa nga toog doo fa jóg, nga toog ko añ ba 5 heures di mu caatoo ko wax te du dégager fan añe woon bale ko fa mu ko Cuuraay.
Mukk ci àdduna.
Ça c'est pas normal.
Raxasuma fa lay des.
Nañ leen yaraat suñu bopp.
Boolu añ ba fa lay nekk.
Sama njëkk yi dama yónnee ñoom Mati Mbay moo ak ñoom Nogay Mbay, maa ngi leen di nuyu, Mori Awa Kumba, di ñaanal Yàlla. Xam naa ne ñoom ñëpp macha Allah ñi ngi seetaan tout le temps waxtaane ko, ñi ngi leen di bëgg ñun tam. Mais mantu daal, jigéen daal day tal boppam, tal jëkkëram, set wecc, mel ni la neex. Góor ñi moom kenn mën leen a tee dem, waaye am na xam boo fa demee di nga ñëwaat. Mbaa boo demee doo fa yàgg.
Jigéen di mel.
Waaw, yow tam ni day bàyyi empreinte am.
Dëgg la.
Te xanaa xamoo ni Aziz, sama grand frère Mbaye May sa, maa ngi koy nuyu au passage, moo ma ne woon: tu peux pas empêcher à l'homme de comparaître, il faut muy def la part des choses. Bu ñëwee tëdd, mi ngi xool sa armoire, mi ngi xool sa rondal, mi ngi xool sa plateau, di xool fi muy naanee. Xel maa nga naan ay bu doon diw. Xanaa amoon dagg na mango sax, mantulaay nit ñi bokkule wuñ ko.
Ah.
Waaw, dagg mango xaal bokkule wuñ ko de. Waaw, maa la ko wax.
Eh, sama yaay naa ñëw mu jàngal ma mango.
Ah, mais am na ñoo xam ne dañ ko raxas ba set, dagg gi wet, dagg gi wet, ñu teg ko. Xaraat ko mu nekk xar yu gudd noonu, ñu teg ko. Am na ñoo xam dañ koy dagg, karo ko, teg ca kuddu. Am na ñoo xam dañ koy xolli ba mu set, daggate ko, seddal ko ba mu set, jox la fourchette du
Am ñoo xam ne da ngay dagg nii, dagg ko, tracé ko, luqati ko, jox la ngay lekk di taq.
Te du la jox musuwaar.
Yéen.
Jël nga sa xeex rek de ko nangu.
Daga laa ragal.
Incha Allah kii boo ko bàyyi bu continuer, ndax xam naa ne am na fu mu jëm, du ma ko may mu eggali li muy wax. Mu ngoog yaay, kon ba lundi incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, xam naa ni gàmmu gi moom, sama yaay, lundi moom duñ ko gis moom.
Xam naa da ngeen may baal rek.
Ma ngay jëm ci dëkku Sidi Hadj Malick
Ndax mënoon toppatoo gan ñi, dem bëgg a raxas ba léegi, bëgg a fubere, bëgg a dawaat dikkaat.
Mënta ne.
Yooyu da ngeen may baal rek.
Waaw, incha Allah.
Ndax sama mbokk téléspectateur beneen incha Allah. Dig daje, yal na Yàlla may kattan, may ñu wér, ñu dajewaat fi, sàmm ñu, aar ñu, aar képp kuy dem.
Incha Allah.
Moo xam war waaye moo mën a dugg.
Amiin.
Yal nañu Yàlla sàmm.
Amiin.
Ñu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm. Yàlla buñ fakkasalu, Yàlla buñ dara gàllankoor ci barke Yonent te luñ ci jàmm Yàlla yal na ko Yàlla nangu.
Amiin.
Amiin.
Boole na ko nag ñun ñëpp bi jaay Nabi Mustafa.
Kon ba suba.
Ba suba ak jàmm. Di nuyu sama benn jarbaat rek, Ria Diallo, moo ngi ñuy seetaan, maa ngi koy ziar bu baax. Di wax ni ba suba ak jàmm ci kàttanu Yàlla.
Ci kàttanu borom bi. Mu ngoogu, ñu leen di jégalu nag ci baat beeg soj beeg yooyu yëpp. Jamono ji nag épidémie dafa am, ñëpp xam nañ ko. Am na ñu mën tëdd ak ñoo xam ne sañu ñoo tëdd.
Ñoo tëdd.
Waaw, ñun nag dañoo sañ te tëdd. Man boog dama ne sañu maa tëdd. Donc da ngay forcer rek, soo wàccee dem hôpital tëdd fa, jël la ngay jël, soo paree xëy takkaat rek jàjj yi, ñëw nekk ci waar bi. Donc ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax a baax. Mënuñoo ñàkk nag teew ci li nga xam ni it mooy liggéey bi. Loolu rek moo tax ñu forcer ñëw, mais dëgg-dëgg soj bi jàpp nañu. Mais nag j'espère que compréhension bi dina am ci seen côté, ndax voix yeeg yëpp dafa changé, mais sant Yàlla rek. Di jaajëfal sama magu bopp bi, sama magu xol, di ko baax ba mu jàppee ba tey bàyyiwul, muy Oumou Dia, borom Bay Karim Couture. Sama mag ju yàgg la boo xam ne muy Sénégal muy bitim réew daf ma yàgg di nemmeeku. Léegi nag mu taxawal benn atelier de couture bu am maanaam, bu rafet lool, macha Allah, bu jongoma, tuddee ko Baye Karim, suñu waaja, suñu soppe ba.
Baye Karim Mbacké.
Yaay soxna Fatou Bintou Pouy, borom Makarim Axlaa, Baye Karim Couture la ko
Ak yaay puy jàmbaar sëñ Abdou Karim ji.
Waaw.
Macha Allah, Yàlla ko Yàlla dëgëral.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Mi ngi fii ci cité Kër Damel, foofu la atelier de couture bi nekk. Fan yëpp na gis ngeen ci collection waajtaayu gàmmu gi, moom laa doon.
Xam naa moom dara beral loxo kii bu appel baa nu lay def.
Waaw, xam nga appel ba xaw ma kon nu muy def ban Ndax waaw, sama yaay mi ngi lay nuyu, day gàmmu ji.
Dañ ko ne ko maa ngi koy nuyu.
Donc mu ngoogu, Baye Karim Couture, maa ngi lay jaajëfal. Ay collection yu am solo yoo xam ne yëpp ci tàngaay bi la, mën ngeen dem gàmmu te du ngeen yëg dara ci wàllu chaleur bi ak fu ngeen mënti gàmmoo. Ay robe yu nooy, waaye tam marinière yoo xam ne yu nooy la, yoo xam ne dëgg-dëgg mën na taaj lépp loo xam ni ci gàmmu gi la, waaye tam mën na dugg def ay ziara. Donc woo leen ko ci 78 134 95 45, 78 134 95 45, borom Baye Karim Couture. Di jàpp bu baax a baax ci atelier bi, ndax moom lu mu nekk rek yaakaar naa ni man dama caa war a nekk. Ñu ngi lay jaajëfal bu wér a wér, Oumou Dia, madame Diouf, nuyul nu monsieur Diouf ak sœur monsieur Diouf yi bu baax a baax a baax a baax. Suba incha Allah beneen.
Man de Alassane Mbaye moom ma defal nii ci Coro Fall Mori, ku ko soxla rek.